Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Ziar, maa lay ziar bu baax.
Tey Reug Reug ci stade bi la mooy ay tànkam tey?
Waaw, samay tànk, sama rakk moo xewle ak sama doom. Waaw, kon nag samay tànk fii moom jarul sax nga ma koy laaj. Waaw, ndax sama.
Mais ñi seetaan ñoo xamul, moo tax ma ne la.
Ah ok, waaw, mais sama rakk ak sama doom ñoo xew la, muy Siteu bu Ngor. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, ndax champion la, mu ngi si waaram, liggéey na, waaw.
Reug Reug boobu ba léegi gisuñu combat yi mag yi yëpp taxaw, Reug Reug amagul combat.
Non, man ba ma bëree ba léegi kay, bu ma juumulee, bi ma bëree ba léegi combat yi benn combat moo fi taxaw le, bu ma juumulee, mais ñeneen ñi kenn taxawagul.
Maanaam say adversaire ñu bari am nañ combat, foofu laa wax.
Non, sama adversaire ñu bëri amuñu combat.
Ñun say adversaire.
Ah mais xam nga ko, man du ma ko wax, mais lamb la. Mais sama adversaire am na ñoo xam ñaari personnes yoo xam ne amuñu avance, man ma ñetteel leen, aw ma avance, waaw.
Lac de Guiers ak ki nga xamante ne moom mooy, comment dirais-je, Boy Niang. Su ma jubul combat boobu, comme ñaari combat yooyu lañ gën a publicité ak Franc mi nga xamante ne jël na Bombardier, te donte ba tey dañ ñaay adversaire am lañ.
Waaw, ma xam nga tey jii mooy li ma wax rek, lamb moo nekk suñu yoon, ñu ngi si lamb. Waaw, ku ma lamb boole rek dinañ bëre, waaw.
Mais ñoom ñaar am na koo ci gën a bëgg? Ndax ba su ma jumul Lac de Guiers seen combat yéen ñaar ñi ngi ko doon dox, mais après amuñu waat suite.
Non, suñu combat bu ñu doon ko dox, mais xam nga tey jii maanaam xam nga lan mooy dox, mooy ñaari mbër yi nga oo leen waxtaan jubóo ak ñoom. Mais man oowuma la, xaw ma nag oo na la dëgg de, xamuma, mais daal new ma si ko, maa ngi nii waxuma ak benn promoteur. Waaw, ku ma seet sama combat ak Boy Niang damay bëre, ku ma seet sama combat ak Lac de Guiers damay bëre.
Ndax Père Palla dañ koo jël, mu ne moom ba léegi waxuñu ko sa combat Lac de Guiers, te déggoon nañ ni ki nga xamante ne moom mooy Jamaïcain ne dafa bëgg combat Lac de Guiers ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, te mi ngi koy démarché. Yow nga ni kenn waxu la combat.
Man waxuñu ma ko. Waaw, ndax demoon na di man si lim ma wax, Jamaïcain si lim ma wax, nee na mu doon na wax ak sa waay ba jubóo nañ, mais li gan gi li muy laaj ci avance du ma ko jox. Yaa ngi dégg, mais waxagul ak man, waxul guloon ak man quoi. Mais wax dama ne ko demal nga xooli diw bu d'accord ba pare, boo ñëwee nañ d'accord.
D'accord, mais sa combat ak Boy Niang nag dafa bari polémique. Bari na polémique.
Dégg nañ ne dogal na mu ne du bëre ak yow.
Waaw, mais doomam la, am na droit bëri ne du bëre ak man, ndax tey ji bu bëre ak man xam na li ko siy fekk.
Nee na sa papa yow ak moom dogal dañ doon ànd.
Waaw, mais xam nga ñooñu seeni sunuy papa lañ, mais man li ma doon xale damaa tafoon sama papa, musuma gis mu fréquenté dégol. Waaw, man si lu ma gis xanaa sama rakku papa yi. Waaw, sama rakku papa yi boo nee loolu man ma waaw.
Yaa Boy Niang am ngeen ay relation?
Non, amuñu benn relation, waaw.
Est-ce que nekkul tamit combat Sa Thiès ak Boy Niang coïncidence ba fa amoon boo tax ñu jàpp ni yéen ñaar ay xarit ngeen?
Non, amu fale, ndax dama doon dem, papa ji dogaale ma, bi ma dogaale waxuma loo xam ne dégg naa ko quoi, non, waaw, mais après c'est la gis si kii naka damay bëre ak ñoom, damay bëre ak ñoom, loolu la quoi, lamb la quoi, waaw.
Ah, sànq maa ngi koy wax léegi Zal, sa combat ak Franc maa ngi ko doon wax, dégg nañ ñu ne am dégg naa ay sources ñu ne 100 millions ku ko fay ki nga xam te ne moom mooy Reug Reug mu jël Franc, loolu lan nga ko nan nga ko dégg?
Loolu kooku moom du ma wax si moom, waaw.
Mais 100 millions yi gars yi di
Non, kooku du ma wax si moom.
Dox si moom. Mais ba tey combat yi instant bi nan nga ko gisee en tant que champion, lamb mi ngi dox wala doxul?
Waaw, lamb ji boo xoolee mu ngi dox, mu ngi dox quoi, ndax tey ji grand contre petit dafa xew. Waaw, te lamb ji boo xoolee saison bi poids lourd yi ni ñu amee combat saison musu ko am, seetlu ngeen loolu. Saison bi ñu nekk nii poids lourd yi ni ñu ci bëree lamb gëj naa am loolu. Voilà, kon nag lamb jaa ngi dox. Lan moo ko maye? Mais maanaam mag ñi si kaw may xale yi sas moo may lamb ji tey ji lamb ji béeku neex, waaw. Waaw, dafa xew.
Dafa xew.
Waaw.
Te kon da ngaa bëgg a ñamaat ci grand yi?
Waaw, mais man ku ma lamb boole rek damay bëre, maa ngi fi pour lamb. Wasalaam.
Yaa ngi war a dem voyage, am ay combat, ay contrat yoo xam te ni signé nga ko instant bi, doonte sa combat taxawul, mais da ngay dem voyage pour préparer li nga xam te ne moom mooy MMA bi.
Waaw, ñu ngi si waaj di dem, xam ne ñun seen tour nañu war a xeex muy One Championship fekk 4 mois incha Allah. Ñu ngi si ànd ak suñuy mbokk di préparer pour dem.
Nekk si combat boobu, incha Allah, waaw.
Mën nañoo xaar Reug Reug bi nga xamante ne tey day compétir MMA, da ngay toog foofu ba combat fekk la fii ngay soog a ñëw, wala sans départ ci emploi du temps?
Sans départ rek si promoteur yi, man moom maa ngi xaar rek, waaw. Mais daal maa ngi xaar daal, waaw, maa ngi xaar.
Kontaan.
Jaajëf, on est ensemble, ah, kontaan naa.
Maa lay fay. Lu ma ziar lamb ji waay. Papa Dia, maa lay fay. Waaw, maa lay fay lu bari. Di la ziar.
Kenn du wax sa teewaay ci lamb.
Waaw.
Ngeen préparé ko nan ngeen?
Waaw, non, man moom nekk moom ci préparation yi moom, dëgg fa Yàlla, ku dee sa baay, man maa ngi woon ci tawat. Waaw, ñëw naa soutenir ko ba Yàlla suñu borom may ndam. Loolu la koy ñaanal.
Fan yii am na lu ñu lay jiiñoon ci affaire bi depuis loolu, après yan lan nga ci tiire, yan leçon Coly Faye, ndax gis nañ bëri yëpp génn nañ coowal Coly Faye.
Waaw, man jàpp naa ne erreur waratuma, mais su ma naree dugg si erreur sax, sama xel dina dellu si quoi, parce que ñu amaana ñu tuumal la benn affaire, àdduna yëpp di taxaw ne di yow, loolu rek jar na tax nga xoolaat sa bopp. Waaw, instant moom nee naa damay réglé waat bu baax, xool sama bopp, su ma nar a dugal sax, sama xel dina dellu si loolu. Waaw, war naa ne man jàpp naa ne àdduna amoo fi noonu, loolu laa jàpp quoi.
Ndax ki def affaire boobu, ndax yéen a ngi koy xool, ndax gis ngeen ko?
Da ko jégal naa ko, jégal naa ko te Yàlla tax.
Mbër yi nga xam ne dañuy dem di def ay nervi, loolu leen di wax.
Mbër bi def nervi moom, dëgg Yàlla mosuma ko gis, mais ku ko ci def moom yow ko bàyyi ko, waaw.
Coly Faye avance lan lay xaar ci moom?
Sama ménagère a ngi, Fatma Dia.
Fatma mooy sama.
Mooy sama ménagère, bu ma joxee avancé mu ñëw.
Ngeen ne sa adversaire.
Sama adversaire bari na ci làmb ji.
Limal ma ñëpp.
Moo làmb war a boy, xam nga ñi ma war a bëreel. Waaw.
Xam nga ko yow.
Waaw, xam naa ko, xam nga ko, mais xam nga làmb dafa toll foo xam ne nii koo laaj rek.
Ci booy yi wala?
Muy booy ak mag ñi yëpp ku ñëw baax na.
Coly Faye Malaw Seras, loo wax ci combat?
Waaw, ko sama grand yàgg naa bëgg a bëre ak moom, waaw. Moom sama grand la, ma koy nuyu ëpp, dama ko bëgg sama xol. Non, ko dama ko bëgg sama xol, billahi. Sans lamb sans dara.
Ñaan ko.
Sama grand la, barki Yàlla. Non, ko su ma ko ñaanoon damay may. Waaw, mais est-ce que mu ngi bëre ba léegi tamit? Est-ce que mu ngi bëre ba léegi tamit? Waaw, baax, sama ménagère rek teg naa lépp si loxoom. Waaw, kooku sama grand la quoi, ma koy nuyu baax di ko ziar. Waaw.
Mais soo doon bëre ak Alioune Sèye Junior nag, nooy def?
Non, du ma bëre moom ndax moom.
Ndax moom.
Waaw, ndax kii.
Bàyyi li ngay wax.